Bon, asalaamaaleykum wa rahmatulah patriotes yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen jox seen wàccuwaay. Dafa am ñu bëree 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 bëri ñoo xamante si nii dañuy laajte FONGIP. Ñu ci bëri xamuñu lan mooy rôle FONGIP. Tey nag ñu bëgg leen a tegal vidéo soxna Ndeye Fatou Mbodj bi nga xamante si nii mi ngi leeral lan mooy rôle FONGIP, lan lay def, lan la du def. Su ko defee sénégalais yépp mën koo teewlu, xam ko. Képp koo xamante si nii la FONGIP di def, jàpp nga ne am nga ca yitte, am nga ca soxla, nga mën faa dem sa soxla yooyee ñu saafara ko. Mais di leen xamal ne tey jii tamit aussi doon nañ def signature de convention entre FONGIP ak mairie bu Tambacounda. Kon ñu bàyyi leen ñu seetaan soxna Ndeye Fatou Mbodj mi nga xamante si nii moom moo jiite FONGIP, mu leeral lan mooy rôlu FONGIP. Vidéo bu am solo la, di ñaan ñëpp ñu teewlu ko. Kon bismillah.
Maa lay fay bu baax Feuz, di am contenté ci sa ñëw bi fii tey biir. Dina am mbégte pour expliquer tey lan mooy FONGIP, parce que gis naa ne y a beaucoup de problèmes de communication. Nit yi ba tey comprendre ñu tey lan moo tax a jóg FONGIP. FONGIP, c'est un fonds de garantie des investissements prioritaires. C'est la seule institution de garantie de l'État du Sénégal. Maanaam tey FONGIP li muy def benn la fi ci état du Sénégal yoo xam ne tey moom la ëmb. FONGIP nag lan moo ko tax a jóg mooy jàppale entrepreneurs yi, muy jigéen ñi ak jeunes yi. Ñu jàppale ci naka? Ñun duñu def financement direct, ñun dañuy garantir. Garantie mooy maanaam tey soo demee banque, tey nga am sa benn financement bi xam ne danga ko soxla, nga dem sa banque, nga ne sa banque da nga soxla 100 millions exemple pour mën a mener à bien ce projet. Banque lim lay njëkk laaj mooy garantie. Nga ne da nga soxla woon FONGIP garantir la, wala banque bi tamit mën na la proposer ne mën neen la boole ak FONGIP mu garantir la. À ce moment là, exemple, su fekkee ne yow tey projet 100 millions la, soit banque bi mooy indi sa dossier biir FONGIP pour ñu jéem a xool tey ñun la war a mun a garantir, wala yow sa bopp yaa ñëw déposer sa dossier FONGIP. À ce moment là, FONGIP su étudier dossier bi, mën na ne banque bi accepté neen ko garantir, exemple ba à hauteur de 70 %. Su fekkee loolu la, 70 % yooyu, maanaam ci 100 millions yi, 70 millions yi FONGIP moo koy joxe, 20 % yi banque bi moo koy joxe, 10 % yi apport personnel lu entrepreneur bi, mooy porteur de projet bi, moom moo koy bi indi. Su loolu weesoo, FONGIP du woote. FONGIP du moom mooy woo après entrepreneur ba ne ko sa dossier validé neen ko. Banque bi moom mooy woo porteur de projet bi ne ko dossier bi validé neen ko, xaalis baa ngi nii, mën nga ñëw nga jël si ko. Suivi bi tamit banque bi moo koy def, bien que ñun tamit derrière du ñu bàyyi noonu, di leen tamit topp entrepreneur bi, jéem a xool tamit nu ñu ko war a mën a jàppalee ci mu gën a mën a structurer projet bi xam ne tey moom la mettre en place. Mais pour wax leen ne FONGIP du def financement direct, FONGIP day garantir, te li muy garantir tamit ci banque bi lay liggéey. FONGIP mënul liggéey sans banque. Mënoo ñëw tey nga soxla financement, FONGIP ñëw jox la ko directement, mënul nekk. Te balaa tamit ngay ñëw FONGIP, ta baax na nga am banque bu xam ne tey foofu nga nekk ba pare, ndaxte soo ñëwee FONGIP bëgg financement te amoo banque bu xam ne tey fu ngay liggéeyee ba fa nga nekk ba pare, sa financement mun na gën a yéex, parce que war nga dem ubbi compte ak banque yoo xam ne tey moom la ñu amal convention yooyu noonu. Pour déjà dina am benn temps bu xam ne foog nga nekk ci banque bi balaa banque bi tamit di la mën a wóolu ci ngay mën balaa ngay mën a jot financement yooyu. Donc loolu lépp pour wax ne FONGIP day jàppale entrepreneurs yi, mën leen financer ba 500 millions, wala mën neen ko nekk en cofinancement ak beneen structure pour au-delà de 500 millions. Léegi nag bu dinañ def tamit refinancement, di ngeen ko gis, y a des BSFD, ce sont des systèmes financiers décentralisés, xam ne ñoom ñoo nekk ci yenn bërëb yu xam ne dafa reculer. Ñooñu tamit dañ leen di jox benn montant bu xamante ne moom la ñuy gën a yombalal pour mën a joxe yenn financement yu ndaw yi ci yenn zone yu reculé yi. Donc en gros, FONGIP loolu moo ko tax a jóg, garantir ak refinancement. Garantir mooy seen projet tey ñu mun ko garantir auprès des banques, wala kon refinancement yoo xam ne tey Ñun dañuy jël xaalis boobu jox ko système financier décentralisé yooyu, ñu mun leen jox yenn financement yi xam ne moom ngeen soxla. Comme ni ma leen ko waxee, FONGIP xaalis boobu, ñun suñu xaalis moom la ñuy jël di ko dugal ci banque yi pour mun leen garantir yéen. Suñu xaalis boobu tamit moom la ñuy jël di ko dugal ci système financier di décentralisé yooyu pour ngeen mën a jot yéen ci seen financement. Mais FONGIP gar financé wul directement, FONGIP du woote. Loolu tamit baax na ñu xam ko. Baax na aussi ñu xam ne man bi ma jëlee fonction, c'était en octobre 2024. Bi ma ñëwee, dama defaat refonte convention yépp ak banque yi, parce que convention yi fi nekkoon, gisuma woon ne mu ngi woon ci intérêt wu FONGIP. Gisoon naa si yoo xamante ne tey dalu woon sama xel pour ma continuer di ci liggéey. Donc il faut ñu comprendre ne am na benn temps bu xam ne dafa am pour ñu mun a étudier waat convention yi, signer waat, waxtaanaat ak banques yi. Parce que tamit banques yi tey FONGIP, wax naa ko, daram yàqu woon na parce que c'était une institution très politisée. Ñu dañoo ñëw wane ne FONGIP ñëpp a ko bokk. C'est pour tous les Sénégalais sans distinction aucune. Donc nekkuñu fi di xool kii la ñu war a garantir wala kee la ñu war a garantir. Sénégal mu ñu tax a jóg. Nga nekk ndaw, nekk jigéen, tey nga bëgg yokkute ci entrepreneuriat bi ngay def ak foo mënte bokk, dañ la war a jàppale. Te loolu moo ñu tax a jóg. Te fa la ñu am discussion boobu ak communication boobu ak banque yi, ñu mën a comprendre ne li fi xewoon xewatu fi, yi fi doon am amatu fi, am na dara lu bees loo xam ne tey dañ ko indi. Donc temps boobu ñu jël pour banque bu nekk ñu signé waat ak moom convention, jël na temps. C'était entre octobre ba ñu ñëw, mi ngi def signature convention ak banque yooyu pour ñu mën a liggéey ak ñoom ci anam yu leer, ci ñu mën a liggéey ak ñoom yoo xam ne tey dina yombal entrepreneur yooyu ñu mën a jot seeni financement. Donc képp kenn mën na nekk ci benn banque, mu ñëw mu déposer, fekk banque boobu signé gu ñu woon ak moom convention, faw mu xaar ba suñu convention yooyu noonu mu signé ko ba pare mu si mën a jot. Des fois di nga am ay entrepreneurs yoo xam ne dañuy ñëw FONGIP, amuñu compte bancaire. Ñooñu tamit, bés bu ñu étudier seen dossier, ni gis ne amuñu compte bancaire, dañ leen di wax ñu dem ubbi compte. Te suñu ubbee compte, effectivement mun na jël benn temps pour tey banque bi tamit war leen mën a wóolu pour ñu mën a tey ñu jot seen garantie boobu. Dina am ñu xamante ne tamit def neen ko par rapport ak opération Tabaski, parce que dañoo bëggoon tey jox financement pour la plupart des gens yoo xam ne dañoo déposé woon pour Tabaski bi. Mais on s'est rendu compte que des fois dina am ay nit yoo xam ne dina ñëw déposer projet, mais comme ni mu la waxee, dafa am benn wàll bu xam ne FONGIP moo koy joxe, am benn wàll bu xam ne banque bi moo koy joxe. Mais des fois dañuy gis ne entrepreneurs yi même 10 % apport bu ñu war a indi ci montant bi sax duñ ko am. Moo tax ñu leen doon wax ne FONGIP à la base, il faut tamit nga taxawal sa entreprise ba pare, nga am benn départ nga war ko mën a def. Mais yenn financement yi, pour kenn ko xam ne tey mu ngi soog a door, mën na dem DER. Pour les petits financements gaa ñun dañ koy def, mais pour xam ne des fois day am problème mu 10 % d'apport yooyu, ñu ngi xool sax nan la ñu war a mën a def pour yombalal ko tamit askan bi pour 10 % yooyu xam ne dañ koy soxla ci seen projet yi ñu mun ko am. Mais gis nañ ne difficulté yu bëri suñuy xasee bay yegg fi leen war a joxee seen garantie financement yooyu, 10 % ñu war a indi ñu ko am. Te FONGIP encore une fois ak banque yi lay liggéeyal. Ñun duñu joxe directement. Donc loolu tamit baax na ñu xam ko, parce qu'il y a beaucoup d'erreurs de communication. Nit yi dañuy defal, dañuy laajte seen, dañuy ne waa FONGIP ñu financé ñu, FONGIP financé wul, ñu ne FONGIP woowu ñu, FONGIP du woote. Banque yi ñoo leen di woo bés bu xam ne seen dossier approuvé nañ ko. Moo tax ñuy bëgg tout le temps dossier yi ngeen koy structuré bu baax, di ko def bu baax. Te loolu pour ngeen mën a am business plan yooyu, pour ñu mën a structurer seen dossier yooyu, y a plein de structures yu xam ne mën ngeen fa aw balaa ngeen a ñëw FONGIP, muy ADPME, muy ANPEJ et encore et encore, yoo xam ne tey mën ngeen fa dem pour ñu structurer seen dossier ba pare, après ngeen mën a ñëw pour mën a bokk ci ñi nga xam ne dinañ am garantie yooyu.
Alors sànq wax nga ci wàllum convention yi, juste une petite explication rek, convention yi lan mooy njëriñ bi?
Waaw, convention, xam nga sans convention mënuñu liggéey. Convention contrat la yoo xam ne tey dañ koy signé ak bërëb boobu pour mën a commencer liggéey. Donc ci lépp lu ñu munti def, foog mu am benn convention boo xamante ne tey ñu ngi koy Ñu koy Sekk ak structure boobu, muy ak banques yi, muy ak suñu yeneen partenaires financiers yi, wala muy ak mairie yi, parce que mairie yi aussi du ñuy liggéey ak ñoom, muy yeneen partenaires yëpp. Il faut mu am benn convention, parce que encore une fois, FONGIP benn fonds de garantie la et dafa am benn sérieux boo xam ne tey daf ko fi am. Donc mënuñu def dara, on peut pas travailler sans convention. Moo tax ngeen di gis tout le temps ñu def convention, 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 mais loolu signature de contrat la pour pouvoir aujourd'hui travailler avec structure yooyu noonu. Xëy na di leen sant, di leen gërëm, di kontaan bu baax si ñëw bi fii tey, di leen wax ne FONGIP entrepreneur yi la fi nekkal. Moo tax tey def ngeen yàggul suñu présentation fonds yi pour wane aujourd'hui fonds yëpp yoo xam nga ne tey moom la ñu mettre en place pour gën leen mën a yombalal liggéey bi, pour gën leen mën a yombalal tey ngeen mën a jot ci ngeen mën a jot ci financement, ci garantie financement yoo xam ne moom la FONGIP di joxe. Gis ngeen aussi def neen benn fonds de 5 milliards de garantie pour un financement de 10 milliards boo xam ne entrepreneur femme kese moo ko tax a jóg. Mu gën a mun a jàppale jigéen ñi. Am na beneen xam ne dañ ko def pour les handicapés tamit. Donc loolu lépp ñu ngi jéem a xool naka la ñu war a mën a def pour jàppale entrepreneur yooyu, parce que xam nañ ne sans financement entrepreneuriat mënul dem. Tous les entrepreneurs ont dañoo soxla financement. Te wax naa ne ko suñu objectif gaa Dakar la, wante ci fin fond région yi, nit yi nekk ci fin fond région yi xam ne mosuñu xalaat ne dinañ mës a jot financement wu FONGIP, dina mës a jot garantie financement wu FONGIP, ñu mën a atteindre suñu cible ci fin fond région yooyu noonu. Comme ça ñu war leen mën a jàppale ci seen yëkkatiku ci seen entrepreneuriat.
Merci beaucoup.
Merci.